Ngir ñu wàcc dugg ci fond dossier bi, déglu leen. Su ko defee kon li naan liberté provisoire ñu mën koo sàkku ngir ñu mën leen a féexal wéyal li nga xamante ni kon moom mooy boobee procédure. Ñu wax ba léegi rek ci njóoj njaaj jëm ci ay passeport diplomatique te mu soxal ay député. Kii di Boubacar Camara jiite kuréel gi di yëngu, moom nag am lu ko métti trop, jàpp ni yooyu député gàkkal nan derab Sénégal, muy loo xamante ni kenn mësu ko gis, ba tax na bëgg na kon yoon daal di leeral lu rawatina député yéen ca tudd it ñu mën leen a déglu comme ni ñu dégloo sëñ Condé ma nga xamante ni kon moo leen doon jàppale ci wàll woowu. Ku ne xam na ni màggal ak Touba li ci des bariwul, daanaka dimanche kon lañ koy amal fële ci dëkk bu sell ba di 18 ci weeru safar. Ba tax na it groupe Futurs Médias déployé ay ndawam foofa, daañ ca dem ànd ci ak suñ yooyee ndaw yu ñu teewal ci boobee dëkk bu sell di Touba, daal di rek xool fan lañ toll ci woowee waajtaay. Jamono ji Sénégal mi ngi jongante ak Égypte jëm ci wàllu afro basket ci jigéen ñi fële ca Yaoundé ca Cameroun. Mu mel ni kon ñaari équipe yi rek ku ci gane kon da nga mën a jiitu ci li nga xamante ni moom mooy boobee groupe, ndax ñoom ñaar ku ci nekk gañe woon nga sa match bu njëkk. Su ngeen taaxirloo ñaatal xibaar yi. Dal leen jàmm mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyu, ziar ñëpp, tàmbalee ko rek comme ni leen ko doxeen waxee, wàllu yoon la ak mbiram Kilifa ak Simon min tuddoon rek kon ci mbiram visa. Ñoom nag seen ay avocat ñooy jàkkaarloog juge bu ñaareelu cabinet bi nga xamante ni kon moom moo leen yóbbu woon ndungu siin ngir ñu xool naka la ñuy waajale kon audition bi ci fond bi. Su ko defee kon ñu mën a njort ni ay demande de liberté provisoire mën na ci am, ndax tant que kon juge bi dégluwu ko loolu du mën a am. Daañu ci ñëwaat ca nëm gën a yaatoo. Waa mouvement Y'en a marre it, ñoom ñi nga xamante ni kon ñi ngi fi tey ci ngoon danañ dem fële ca siège bu FRAPP. Ku ne xam na ni am na ay jàngalekat yu fa doon amal grève bu xiifal boobaak léegi nag mu mat ay fan ngir wane leen seen jàppale. Ñu ngi ñuy xamal ne jëwriñ ji dénk wàllu yoon it dina dalal yooyee jàngalekat yi nga xamante ni kon dañoo jàpp ni dañ leen a beddi ci 5000 enseignants yi gouvernement bi doon recruter ci atum ren mi, muy programme xëyu ndaw ñi. Daañu ci ñëwaat ci ñoom gën a yaatoo. Wàllu visa ak tamit ku ne xam passeport diplomatique, am na ay député yoo xamante tudd nañ leen ci bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Boubacar Camara bi jiite parti bi di jéngu ne lii gàcce la ci réewum Sénégal te doon ko war a leeral ca nam gën a gaawee. Su ko deful kon rek réew mi kenn dootu fi xaj, rawatina wàllu bitim réew, ndax nit ñuy gisee ay député yu ñuy tudd ci trafic wàllu passeport diplomatique. Moom nag kon mi ngi sàkku ci justice bu Sénégal mu gaawtu ji. Mi ngi doon yëkkati yooyu kàddu bi mu doon amal conférence de presse. Ñëwaat na it ci taxawaayam ci Grand Yoff, rawatina kon élection locale yi ñu dëgmal. Ñu déglu ko ci micro Alhassane Ba ak Amadou Ba.
Waaw, xol bu métti rek. Xam nga, bu fekkee ne da nga yàgg ci administration, ñu jàngal la bi nga nekkee xale, nekk ENAM, ñu jàngal la kii c'est des documents de voyage, boo gisee ñu koy def, kii moo ci am droit, kii amu ci droit. Bu ñu ko defee parce que dañu bëgg kii buy déplacé wu ñu bañ ko contrôler, yenn contrôle yi war ñu jaarale ko ci voie yi nga xam ne day gën a yomb pour mu gën a def mission am. Yooyu yëpp ñu la ko jàngalee, nga dem ba ci biir nag gis ne dafa am ay trafic ci loolu, da ngay posé wu question: soit loi yi ñuy def moo baaxul, wala ñi ñu fa teg ñoo ko yelloowul. Institution bi ci boppam organisé wul trafic bi, ñi ko organisé ay nit lañu. Donc problème bi mooy naka la ñuy tànnee nit ñi. Mooy li ñuy def ni investiture, kan la ngay investir pour mu nekk maire, kan ngay investir pour mu nekk député. Mu ngi mel ni suuf si rek, boo jëlee investir koo xam ne kii day jaay suuf, ah bu nekkee sa maire it day continuer def lu mu doon def. Waaw, man Grand Yoff la nekk candidat. Waaw, Grand Yoff moom mooy suma commune, suma parti nangu na ko, man mii nangu naa ko, fas yéene taxaw ci sunu programme pour soppi Grand Yoff.
Ñu des ci yooyee élection ba léegi. Jurbel nag coow daal dina fay juddu. Ñi naan ay conseils ruraux te ñu nekk kon ci dëkk kaw ya, ñoom ñoo ne bu dee conseil départemental bi la, ka koy jiite ci commune rurale yi warta jóge ci commune urbaine yi, maanaam ci réewu taax, ndax danoo jàpp ni ñoom it kenn gënoon la yey ngir diriger lu ni mel. Loolu nag ñu ngi ci doon amal ndaje ci benn conférence de presse. Ban ci duggee nag, docteur Moustapha Faye moom moo wax ci turu yooyee conseiller jóge kon ci commune rurale yu département bu Diourbel, ci micro Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye.
À chaque fois su élection ñëwee, département bi, 11 communes rurales dañ leen di fàtte ci ay postes électifs wala ay postes nominatifs. Ñu ne il faut ñu mettre en place, maanaam il faut ñu teg kuréel boobu di waxtaan, di ànd, di xalaatandoo, di weccantandoo xalaat, di jëlandoo ay décisions. Lu ko waxoon benn collectif boo xamante ne ñoo seetlu woon injustice bi, su ma ko mënee tuddee noonu, yu ñu seetlu woon ne waa commune rurale bi dañ ko jànkonteel, ñu ne foog donc tey ñu waxtaane aussi ci conseil départemental bi di ñëw. Ñu ne wax dëgg yàlla, musuñu am candidat bu jógee ci commune rurale bi ci conseil départemental. Ñu ne bi yoon nag, wax dëgg yàlla, ñun ñoo war a am candidat bi fii ci département bi, ndaxte lu bari dafa wundu lool. Musuñu perte 2012 ba léegi, dañuy gagné ak ay score yu weesu 75% yoo jël, muy 75%. Boo dajalee commune rurale yi, seen score day ëpp par exemple 60 jàpp 65%. Commune Diourbel ñëw indi li mu am, te ñoom wax dëgg yàlla yenn saa yi dañuy am jafe-jafe pour am 50%. Donc résultat yi fi am yëpp, daanaka mën nañ ne 10 commune rurale yooyu ñoo ko indi.
Fële ca Mbour, li naan lagune bu Mbaline, moom nag askan wa dañ doon manifester fan yi, jàpp ni dex googu buñ ko sàmmul mën naa naax saay, te monte day mën naa tax touristes yi di ñëw ngir xool ko, ndax dafa am solo trop ci wàllu environnement. Tax na nag kilifa yi nga xamante ni kon ñoom ñoo jiite conseil départemental ba ne dina def seen kéemtulaay kàttan ba loola ba ñam ba danañ jàppale sax ndaw ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ci mouvement citoyen foofa ca Mbour ngën a sàmm li naan kon lagune bu Mbaline. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Ngir fexe ba lagune Mbaling bi kenn du ci teg loxo, waaye ñu aar ko, loolu mooy mbébét yenn mouvement citoyen ak ñenn ñu dëkkee ci Mbour.
Forum bi tey ñu organisé, invité si ay experts ñu nga xamante ne seen xel dafa naaj, defal ñu ay exposé, ñu xool nag ba pare ba xam nan la ñuy def pour ñu jéem ko valoriser. Suñuy ndaw, suñuy doom ñu mën fa encore di jëriñu, n'est-ce pas? Pourquoi pas mu dem tey ba nekk, comment dirais-je, benn site touristique. Lagune bi, lu ñu bëgg mooy mu dem tey ba mel ni comme lagune Somone bi.
Ñenn ci kilifa yi jàpp ni lagune bi lu ñu war a aar la, taxawu ko tamit.
Ñun autorité locale yi, ñun ñoo war a xalaat naka la ñuy préserver lagune bi, te loolu nag mooy il faut ñu xalaat aménagement am lagune bi. War nañ ko aménage mu nekk place bu mucc ayib boo xam ne dañ koy dragué waat, gasaat ko, yokkaat profondeur bi, berge yi ñu aménagé ko ba nga xam ne sax parfois man maa ngi koy xalaat sax même affaire le tourisme. War nañ moo def ay paillotes yoo xam ne qui respecte la nature.
Mairie bi saa su ne ñoom la ñuy joxoñ baaramu tuuma ci lu jëm ci wàllum lagune bi. Ay jamono sax amoon na ñi nga xam ne bëggoon nañ fa tabax.
Waaw, lagune de Mbaling nag, loolu lu am solo la pour commune de Mbour. Te léegi defe naa ne maire bi jël na décision boo xam ni mooy accompagner képp koo xam ne ñi ngi liggéey pour que lagune bi mën a jëm ci kanam. Dina ci dugal loxoom, dina ci dugal dooleem et dina ci dugal xam-xamam. Fépp foo xam ne am nañu partenaire yoo xam ne dinañ ñëw pour jàppale loolu aussi, dinañ ci dugal sa loxo.
3 weer ci ginnaaw, ay manifester yu tara tar amoon na ci Mbuur. Askan wi lu ñu doon ñaawlu mooy ñii nga xam ni dañu bëggoon tabax ci wetu lagune bi.
Lu ni mel it la nemmee ko fële ca Lac Rose. Gars yi nee nañ buñ ci waxut kon déeg ba it mën naa dem, ndax nani tabaxee di wàllu urbanisation dem na kon ba menacé Lac Rose. Loolu nag am na kuréel goo xamante ni jóg nañu tuddee ko kon aar Lac Rose, bëgg kon ñu àppal ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy rek tabax ngir loola bañ a am. Loolu nag buñ ci waxut rek kon dina jur yeneen ni gàllankoor ci wàllu environnement foofa ca Lac Rose. Abdou Diouf Diagne, Bamba Samb.
Lac Rose nekk fa soriwul dara océan bi, ay jalu suuf ak ay filao daal di koy wër. Bërëb bi nga xam ne nag touriste yu bëri dañu fay ñëw, te li ko gën a siiwal nag di rallye Paris Dakar. Moom mi nag tey ji bu ñu deful dara léegi mu daal di naax saay. Fi nit ñi war di dalloo léegi ay tabax moo koy wuutu. Lu ni mel nag tax waa association Aar Lac Rose daal di fëgg seen gémmiñ di woote wallu.
Ba ñi nga xam ne tey jóg nañ pour jéem a yàq Lac Rose si wàllu urbanisation anarchique, si bâtiment yi ni mu fiy poussé, ñu ne lii bu continuer Lac Rose dina naxasaay. Moo tax association bi jóg pour fexe fépp foo xamante ni tey jii espace la bu nit ñi xalaat jëmbat fa, teg fa bâtiment, ñun ñu def fa ay garab, parce que dafa bokk si l' écosystème du Lac Rose, mais dafa bokk si tamit si environnement bi, mais si attraction touristique bi, ba bokk si suñu cadre de vie, parce que nii garab yi di naxasaayee si àdduna bi tey jii, bu fekkee Lac Rose tey jii suñu diwaan yi defuñu suñu participation, non seulement dinañ perdre le Lac Rose, mais tamit dëkkuwaay bi fii dina gën a métti ëllëg.
Fexe ba xam fan la lac boobu nag daal di yam. Lu ni mel rek moom moo mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne nag tey jii bërëb boobu mu ngi koy jànkoonteel, te it bu naax saayee ndaw ñu bëri dinañu ñàkk seen liggéey.
Waaw, parce que xeex bi ni xeex li ko tax mu koy gën a metti mooy fu waay neex rek day samp ni moo ko moom, wala fu waay neex ni moom moo ko jënd, wala moom la ko maamam jox, et cetera et cetera. Te loolu lépp dafay nekk si bassin humide bi nga xam ni da daan am ndox. Tey ji da nga am zone yoo xam ne da ngay dem gis fa ay piquet si biir ndox mi. Alors ñu doon ñaan état du Sénégal, bu fekkee ñun ak commune bi muy le maire, bu fekkee mën nañu délimiter Lac Rose avec des bornes comme ñi mu am si yeneen parc naturel yi, ay bornes ak ay tableau de signalisation yoo xamante ni mën nañ def réserve du Lac Rose, xam ni waaye ku fay nar a samp dara wala nga fay tabax wala ñu nar faa jaay, dinañ la kat sëñ bi fii moomuloo ko, fii réserve du Lac Rose la.
Ngir nag delloo gannaaw ñi nga xam ne nag ñoom ñooy saax-saaxee suuf soosele, association Aar Lac Rose nag daal dinay samp garab yu bëri, ñu daal di wër bërëb boobu nga xam ne nag ñu bëri ñoom ñoo fay ñëw ngir di féexlu.
Diwaanu Fatick moom, mangrove yi bëgg nañ leen aar, ba tax na kon li naan système d'information boo xamante ne kon dañ koy méngaleeg jamono. Loolu la kilifa yi daal di jógte dajale ci nag bépp acteur boo xamante ne kon yaa ngi yëngatu ci wàll woowu. Su ko defee kon ñu mën a aar mangrove yi nga xamante ne moom lañ gën a ràññee ci diwaan ba, rawatina kon île du Saloum yee taar ga bokk na ci kon yooyee mangrove ngeen di gis. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Projet bi nag, agence régionale de développement li mu ci bëgg rek mooy gën a mën di saytu li nga xam ni moom moo di ressources naturelles yi nekkee ci li ñuy woowee Grand Saloum. Grand Saloum nag ab paysage environnemental la boo xam ni dafa fees dell ak ay tool yi mangrove yoo xam ni Sénégal ak Gambie ñoom ñoo ko bokk. Système d'information environnementale bi nga xam ne nag moom la ñu lancé dina tax ba ñu gën a mën a gérer écosystème mangrove boobee nga xam ni li muy indi ci économie bi bëri na.
Dañuy taxawal benn xaral boo xam ne wala jumtuwaay boo xamante ne dina tax ñu xam bu baax mangrove bi wala boog forêt yi nga xam ne ñoo nekk ci delta, naka la ñu tëddee, ndax ñu ngi avancé, ndax ñu ngi deltu ginnaaw. Mais dina tax aussi ñu xam ci wàllu koom-koom aussi ana fu ñuy defaree par exemple kecax, fan la ñuy transformer luy yëngatu yëngu-yëngu daal ci delta bi. Dina tax ñu koy mën a xam ci waxtu bu ne pour gën kaa saytu, ndax xam nga ne delta du Saloum bërëb bu am solo boo xamante ne ci wàllu koom, ci wàllu environnement dafa am solo.
Djidiack Faye nag moom itam moom moo jiite plateforme bi ñuy woowee mangrove du delta du Saloum. Moom nag nee na projet bi biñ koy tëgg dañ ci boore kilifa yi nga xam ne ñoo nekk réewu Gambie ngir rek liggéey bi mën a antu.
Ndax delta du Saloum ak Gambie ñoo dend, ñoo sës. Mënoo saytu delta du Saloum te booloo ci ñoom yi nga xamante ne mu ngi ci de l'autre côté de la frontière. Moo tax suñu naataango waa Gambie ñëwoon aussi fekkee bésu tey bi pour ñu ñëpp ñu ànd mën a saytu li nga xam ne mooy environnement, en particulier mangrove ci ñoom yi ak delta du Saloum.
Nit ñi benn lañ, aada yi benn lañ, ressource bi amul frontière, même écosystème la. Boo dem fale li yàq fii, boo dem fale moo ko yàq, te sama ko collectively moo gën a am solo.
Projet bi nga xam ne nag dañ ko taxawal ngir gën a yokk doole plateforme mangrove bi, ñi ko financé bokk na ci Wetlands International, Union européenne ak itam Union internationale pour la conservation de la nature.
Ñu wax ci ndool gi fii ci Sénégal. Barke Dembo Ndiaye, Agence nationale de la statistique et de la démographie am na loo xamante ni wax na ko ci loolu nag. Waa Kongad nekk kon ci bët gànnaaru Sénégal, ñoom it nee nañ lu gis la, ba tax na bëgg nañ kon ñin naan seen loxo jotul seen ginnaaw ñu gën leen a geesu, ndax dañ leen a sàggane ci réew mi, rawatina ci boobee diwaan. Bàyyi nañ nag xel bu baax a baax ñi nga xamante ni it dañoo am jafe-jafe ci wàllu xel. Loolu nag Samsidine Badji moom moo yëkkati yooyu kàddu ban doon amal ndaje fële ca Ndar. Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Cellule Kongad bi nekk ci diwaan Ndar Géej seqoon waxtaan ak waa Thiès, Louga ak Matam. Seen ndaje bi nag daal dañuy waxtaan ci lu jëm ci wàllu lay soqali réew mi. Jafe-jafe bi ñu nemmeeku mooy état bi liggéey yi nga xamante ni da koy amal lu ci bare, askan bi nga xamante ni dañu néew doole du leen ci boole. Moo tax nag jafe-jafe am ba koom-koom bi xaw na sëx.
Abi chaque fois da ngeen di dégg ñu état bi nee na on a investi tant de milliards, on a investi tant de milliards, mais am na ñoo xam ne gisuñu seen bopp. Pourquoi? Parce que tout simplement état bi mënul dem fenn partout, que ñun ñooy wër fu nekk, ñooy nekk ak nit ñi. Donc ñun ñoo mën a xam ñan ñoo am ay problème ak ñu dul am problème.
Ci seen i kàddu, nguur gi ñi nga xamante ni dañu néew doole boole wuñ leen ci seen i programme. Bokk na ci ñooñu ñi nga xamante ni dañu am feebaru xel. Ñu jàpp ne sax région bu Saint-Louis amul benn bërëb boo xamante ni mën na leen fay dajale ngir mën leen a jàppale.
Soo jëlee toute la région de Saint-Louis, xool leen, amul benn centre d'accueil. Ku feebar da nga war a yóbbu sa malade jusqu'à Dakar, Thiaroye, Fann, affaire yooyu, wala Thiès, alors que feebar bi, feebar xel mun na dal ku nekk, même su la dalee yow mun na dal sa mbokk.
Cellule Kongaar bi nag ma ngay ñaax nguur gi mu bàyyi xel bu baax a baax askan wi nga xamante ni, rawatina ci dëkk yi nga xamante ni dafa gën a sore ñu ni nag.
Jërëjëf, kon ñu jégalu ci élément bi noonu mu jeexee. Wax rek ci wàllu njàng mi, tout tànk yi fële ca Kaolack nag xaw na fa sooxee, ba tax na kon kilifa gi dénk Case nationale de la toute petite enfance ak des tout petits mi ngi fa doon amal tukki nemeeku. Jàpp ne kon scolarisation bi ci wàllu woowu ci gone yi xaw naa néew, ndax boo xoolee kon 8% la ci Kaolack, alors que ci bu dee ci national bi la dem na ba 17 ci téeméer boo jël. Mooy loo xamante ni kon Kaolack di Saloum war nañoo gën a góorgóorlu ci wàllu woowu, su ko defee kon wàllu préscolaire gone di ca teel a dem, seenam njàng di gën a ñooy. Ñu ànd ci ak Papa Mbaye Diaw ak Fally Gaye.
Limub xale yi nga xamante ni ñoo jàng ci case des tout-petits yi daal di tuuti lool fii nga xamante ni moo di ci Kaolack. 100 boo jël 8 xale rek ñoo ciy jànge ci case des tout-petits yooyu. Ki ko xamle di directrice générale de l'Agence nationale de la petite enfance et des cases des tout-petits. Buñ sukkandikoo ci moom, Kaolack sori na lool taux national bi nga xamante ni mi ngi toll jamono ji ci 100 boo jël 19 xale ñu ngi jànge ci case des tout-petits yi.
Waxtaanee li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi bloqué un peu petite enfance bi, et que seetlu nañ ne Kaolack taux brut de préscolarisation bi xaw na faible à l'image de yeneen régions yi, et que xool nañu naka la ñuy def pour trouver ay solutions ensemble pour mën ko relever.
Ngir ñu yokk taux bopp, dogal yu bëri daal dinañ ko fay jël, rawatina dugal njàngaleem alxuraan wi ci case des tout-petits yi.
Renforcement accès bi, tabax ay structures yu bees, finaliser chantier yi nga xam ne am na fi, defaraat structure yi nga xamante ne véritablement xaw na yàgg, et que Kaolack tey am na chance bokk ci région yi nga xamante ne ñu ngi bokk ci projet PIPA DHS, waaye ñu ngi renforcer aussi qualité bi pour que véritablement ñu am un personnel de qualité ci biir structure yi, mais également fexe ba éducation religieuse bi mu nekk loo xamante ne day nekk réalité.
Bëgg-bëggu ñi nga xamante ni ne ñoo yor Agence nationale de la petite enfance et de la case des tout-petits mooy rek fexe fii ak 2035 100 boo jël ci ay xale 64 daal di jaar ci case des tout-petits yi.
Jërëjëf Papa Mbaye Diaw, maa ngi leen ko doon wax sànq, màggal Touba gi ni waajal dimanche la incha Allah, ba tax na kon groupe Futurs Médias ay ndawam ña nga ca dëkk bu sell bi tàmbali programme yi. Ñi ngi ci ligne bi ak kenn ci sunu ndaw ñi, Pape Fara Ñing, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Chérif.
Lan lan mën a jàpp ci waajtaay tey fii ci Touba?
Waajtaay bi, luñ ci mën a jàpp rek, xanaa doore ci thème bi ñu dippee ko fàggu lu lew, maanaam lépp loo xam ne da nga koy jëfandikoo wala di ko dundoo mu lew. Loolu lañ jël ci thème mu màggalu ren bi. Ci waajtaay bi nag, Chérif, mënuñoo wax te waxuñu tamit ak taw bi fi amoon démb. Yenn ci koñ am nay ndox nag, loolu ci wàllu assainissement bi li nu mel. Dëkk bi tamit nag dafa mel ni màggal gi nit ñaa ngi commencé ñëw, ndax ci daamar yi balaa ngaa yegg si fële ci jumaa ji di nga def ay waxtu boo jógee ko jànnatu wala nga jël tëli bu mag a mag bi. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne daal nit ñi daal nemmeeku nañ ko ci dëkk bi ne préparatifs yi fi ñu toll nii ñu ngi ci. Naam, nit ñi bëreeguñu lool lool, mais oto yi moom aw nañoo am ay diir yoo xam ne ñu ngi fi. Li ñuy gën a jooy fi daal ci dëkk bi moo nekk ñàkkub ndox fu ci mel ni jànnatoog yeneen gox yi nga xam ne nekk na fa. Ci beneen wet ba, wàllu assainissement ak li nu mel ak koñ yoo xam ne daal kenn mënu foo jaar. Naam sax taxi yeeg ñi nga xam ne ñooy dem ci tegg yeeg yooyu dafay xaw a métti, waaye nag màggalu Tuubaa fi mu ne dugg nañ ci bu baax a baax jamono ji. Wàllu masque yi tamit nemmeeku nañ ko ci mbedd mi, nekk loo xam ne tamit lu nit ñi di jëfandikoo la, waaye ci yenn bërëb yi lu mel ni jumaa ji, kër mag moo li nu mel, bala nga fay dugg di nga takku masque, laal ci gel yi wala nga raxas say loxo. Loolu daal la ñu nemmeegum en ramassé. Leneen lañ ciy wax, wàllu tàngoor bi tamit mu ngi fi, am na chaleur bu am fii ci Touba. Lu ko waral nag nat bi la. Kon ñi ñëw nag nañ ci mën a fàggandiku, bàyyi ci xel bu baax a baax ñàkkum ndox mi, indaal tamit ay jumtukaay yu jëm ci wàllu coronavirus.
Jërëjëf Pape Fara, di ngeen ci ñëwaat kon ci nam gën a yaatoo ci ngoon ak équipe bi TFM yabal fële ca Touba. Ñu wax it comme ni leen ko doon waxee, wàllu tàggat yaram la. Ponk bi daanaka benn la, mu jëm kon ci afrobasket ci jigéen ñi fële ca Kigali. Ameewul sax ci Kigali, ma ngay xewee kon ca Yaoundé, capitalu Cameroun. Ba tax na kon Sénégal moom mooy jongante ak Égypte. Sénégal nag moom moo jiitu woon ci xibaar yi, xam naa daañu ci ñëwaat. Kon ñu ngi ci quart-temps bu njëkk bi. Bu dee nag wàllu tàggat yaram ba léegi rek ak ministre bi ñu ko dénk, moom nee na fële ca Fatick stade municipaux yi danañ leen fa gën a tabax, su ko defee kon ndaw ñi am foo xamante ni dinañ fa mën di jongante. Moom Matar Ba mi ngi doon inauguré stade municipal bu Jaareer nekk ca commune bu département bu Fatick. Ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Soo amee maire nag boo xamante ne nelewul, muy xeex lu mu ak gis lu baax andi ko fi, da ngeen di jàppante, jàppale ko pour dëkk bi gën a dox. Loolu la ñu wax fii léegi ci tubaab, wax ko ci séeréer, ba pare jël engagement ne grille de protection bi dinañu ko fi def, dinañu gën a jàpp pour terrain bi gën a mel ni mu war a mel, waaye dinañ jàppale Patar, jàppale Ndiob. Leneen yi nga xamante ne Fimela dinañu ko démarrer au mois d'octobre, parce que fi ñu ko war a def dafa am tool, moo tax ñu koy muñal. Tataguine bi amoon mu xaw a yàqu, dinañu leen jàppale. Donc communes yi yëpp jël nañu décision ne dinañu dem jéem leen a jàppale pour ndaw ñi mën a am commodité yi ñu war a def pour mën a pratiquer.
Jërëjëf. Kon moom Mactar Ba ngeen doon déglu noonu. Mbokk yi, ñu dégtal leen li gën a fës ci yenn kaay yi, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu lépp aju woon ci man, loo bëgg sunu borom defal la ko. Kàddu la yu journal L'Observateur xëyee ci xëtamu njëkk, mu di ay kàddu yu mu nangoo ca sang bu tedd ba ca Touba, di xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Yéenekaay bi nañu njiit réew mi Macky Sall la ko wax keroog samedi ba mu demee seeti ko, ni mu ko baaxoo bu ñuy dëtmal màggal gu nekk, ak it doon dala hôpital bu yees ba ca Touba. La si ne kay nañu hôpital la bopp 30 milliards ak juróom benn la ñu ko defaree. Xalifa bi sant ci président Macky Sall bu baax a baax. Sud Quotidien nañu Macky Sall baax la na ca Touba, ndax xalifa bi gërëm na ko ci taxawaayam ci dëkk ba. Le Quotidien nañu wax na ko it ne sama diggante ak yow dara mënu ko yàq. Journal bi dolli ñu ci kàdduy président Macky Sall, muy wax ne li ma def ci Touba amul benn gouvernement bu ko mas a def. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi Macky Sall ma nga yëkkati ab dënam ak di kañu. Source A nañu Macky Sall nee na li mu def ci Touba ci wàllu hôpital, def ko ci mbiri assainissement, ñi ko fi jiitu amul kenn ku ko ci dàpp. Hôpital bañ doon inauguré keroog samedi, journal bi nee nañu hôpitalu 30 milliards ak juróom benn la, ñu tabax ko ci 2 hectare, 10 service médical ak juróom-ñett ñoo ca nekk. Hôpital la buy jël 300 lal. Kii di ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr, Source A nee nañu njiit réew mi Macky Sall moom it sant na ko bu wér ca xew ndax engagement am, xereñam ak dogom ci liggéey bi. Nee na ko: Ablaye, jërëjëf, ndax li ma la santoon defe nga ko ni mu ware. Soleil national xëy ci programme bu yaatu bi président Macky Sall teg ca Touba, mu di hôpital bi di 20 milliards ak ñett ngir assainissement dëkk ba. Borom dëkk ba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, ay kàddu yu mu seedeel njiit réew mi Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk journal bi, mu di li mu ne ko sa engagement ak sa bëgg jàmm ñépp ko nangu. Ki daanu ak leer ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bi président Macky Sall inauguré keroog samedi ca Touba, L'Observateur nee nañu moo di doomuy Touba ji di Soxna Ami Mbacké, DAGE bu ministère emploi ak formation professionnelle. Yéenekaay bi dañu keroog samedi ma nga woon ca xew ci wetu président Macky Sall. Deful mobilisation nag ndax bañoon a xëtt ndigal li xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir joxe woon, ne dane woon bëggul benn yëngu-yënguy politique ca ngan ga ca dëkk ba. Yéenekaay bi dañu loolee tax Soxna Ami Mbacké deful mobilisation, waaye wax na mbégte mi mu am ci liggéey bu ni toll, ba yëkkati fa ay kàddu di sàkku ci képp ku yeewoo ci dëkk ba nga bañ a nangu président Macky Sall gën laa gore, fexe ba li président Macky Sall def ci dëkk bi di Touba ñu fay naar bi xoromam. Suur soi mel ne ku naan ñu moo taxit moom Macky Sall xorom na ngan nga ak waxi politique. Nee na xelam dal na ci Touba ci élection locale yi ñu dëdmal. Leer na ko ne bu ñu ca yeggee Benno Bokk Yaakaar vive la fay dégg. Saliou Samb, maire bu Mbour, daanaka waa Mbour gi yëpp loolee mooy seen yéene, mooy seen bëgg-bëgg. Le Quotidien xëy xibaar bi ba di ko dëggal ci xëtamu njëkk, di ñu wax ne lu mat 10 parti politique ak ñett ak i mouvement yu fara ci mouvance présidentielle gi ñoo daje keroog samedi ca siège bu Benno Bokk Yaakaar ga ca Mbour, tànn Saliou Samb, président conseil départemental bu Mbour, investir ko, wax ne moom la ñu bëgg mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Mbour ci élection locale yi 2022 yi. Nee nañu Saliou Samb mooy ki leen doy ca mairie bu Mbour, ndax wane na ko leadership am, wane na ko ab liggéeyam ak yéeneem ca Mbour, wane na ko. Moom mi ñu doyloo di Saliou Samb, Le Quotidien nee nañu nangul na gaañi li ñu ko jiital, investir ko. Léegi nag dogalub conférence des leaders bi la ñuy déglu. Libération nañu 10 parti politique ak juróom ak i mouvement ñoo tànn Saliou Samb, investir ko ngir mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Mbour. Kuddu wolof yi nee nañu ku ko am doolak yëral La Tribune. Ndaw si di Maïmouna Sissoko, directrice générale case des tout-petits, ndaw yi ko géré ca Parcelles Assainies, nee nañu ku ko neeti sa bët bi suufa ngi ci, danañ ko diggaale ak yow. Boubacar Koïta, porte-parole jeune COJER yu Parcelles Assainies yi, moo ki gaayam nee nañu basta, duñu mayiti kenn muy jóg di dal ci kaw Maïmouna Sissoko, baa nga di ko sosal wala nga yëkkateeti wax ju ñaaw di ko teg ci deram. Nee nañu ay ragal yuy làqatu yoo xam ne dara yëkkatiwu leen lu dul bëgg a déstabiliser Maïmouna Sissoko ñoo ko dëkkee attaqué ak di ko sosal luñ tegul fenn. Alpha Thiam bokk ci ndaw yi COJER yu Parcelles Assainies ne Maïmouna Sissoko lu ko waay waxal lu dul góor la, liggéeykat la, mère de famille la, royuwaay la rek. Lu waay wax ci moom lu dul loolu rek waxatoo te yàlla tax. Yàlla rek moo xam fan la ñu jëm ak coowal trafic passeport diplomatique yëlëmbe Assemblée nationale. Ubbi Libération, tappale yaa ngay gën di feeñ, député yi ñu ciy tudd ña ngay gën di taq, victime yi ñuy jël seenub xaalis ci wàll yu ñoo ngay gën di yokk. Dem nañu léegi ba toll ci ñeent. Kenn ci victime yooyee ñu naan ko Umu di ñu xamal ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne honorable député El Hadji Mamadou Sall moo ma wax ci bureau ne naa yëkkati 4 millions jox ko El Hadji Diadji Condé ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi. Beneenub victime di njëli si la mi ngi nittali ci Les Échos ni ko Condé ak Sadio Dansokho tëggee wëndeel, teg ko dil ba lekk xaalisam.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii nañ am ak yéen ci xibaaru digg bëccëg yi. Ci kanam incha Allah di ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye mu dégtal leen di gën a fës ci internet bi. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm.